Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañu koy dooree ak li dox ci diggante waa Marodi ak ñii di division cinématographie. Ñoom ñi leen nag série bi di Rebelle, nga xamante ni sax bande annonce bi boobu ba tey ñu ngi koy dawal ci chaîne YouTube maison de production bi de di Marodi, ba namoon ko sax tàmbalee nag diffusé ni ki mercredi gi de. Loolee nag waa division cinématographie dañ ko daadee rek gàntal. Gannaaw ba nag ab communiqué bu ñu fësal, ñoom ñi lee di waa Marodi production ñu ngi xam ne ni kon jotoon nañu sax bind division wala direction cinématographie bu ministère de la culture ngir nag kon mu jox leen autorisation ñu mën a def tournage boobu lépp série. Waaye dañoo toog ci diiru bu 4 weer, jotuñu benn réponse. Ñoom itam ba ñu gisee boobu lépp yeexaay nag, te dañu tàmbali seeni ay tournage yu série boobule, ndax mënatuñu woon a xaar gannaaw engagement yi ñu jël ci seen ay partenaires ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sponsor yi. Fi mu ne nii nag daal dinañ leen koy gàntal, def leen mise en demeure. Bokk na nag ci li tax ñii di waa division bu cinématographie bañ ba diffusion boobu lépp série di Rebelle, ni daal dafay jur li ñuy duppee trouble à l'ordre public, ndax kat Rebelle boobule daanaka li muy wundu day mel ni rek crise ba xewoon ca Casamance ak ñii di rebelle yi nga xamante ni kon la mu juróon ci jafe-jafe kenn mënu koo natt, te dox na ay at kon ngir ñu mën koo daal di rek régler. Loolee moom la division cinématographie daal di xamle. Ñii di waa Marodi nag ñoom xamle nañ ni kon lépp lu ñu waroon a def, def nañ ko, ndax bindoon nañ ngir ñu jox leen ab autorisation, waaye nag yëf yi ci ñoom ñi lee di direction cinématographie la yéexee. Fi mu ne nii nag série boobee daal dinañ koy gàntal, tere leen ko diffuser ci seen ay plateforme. Niki démb sax ñoom producteur série yooyu de bëggoon nañoo def ak jano ak taskatu xibaar yi ngir expliquer nag la jëm ci wàllub série ba, waaye boobu leen daje sax ci boppam préfet daf ko daal di interdire. Fi mu ne nii nag ki nga xamante ne moom mooy directeur général bu Marodi production di Mass Ndour, la mu xam ne nag kon mooy ñu ngi toog fi mu ne di xaar, waaye seen production mënuñu koo def, investir ci ay millions yu dul jeex, ànd ci seeni partenaire ak sponsor, te kenn du ko dawal. Bu fekkente ne nag nanguñu ko fii, ñoom dinañ dem exploiter ko feneen bitim réew. Ñu wax ci leneen ba tey ci lay xibaar gën a fës ci internet bi, jëmale ci faatu ndaw si di Aminata Touré ci ginnaaw ay fan yu ñu weesu, ñu gën koo xam ci turu Meta. Moom mi leen nag ñu ngi ko fekkoon mu daal di ñàkk bakkanam foofee ca diwaanu Kolda. Enquête bi nag jamono ji daal dinay avancé bu baax a baax, ndax teg nañ ci benn suspect buy wéyee ci turu B Kandé. Moom mi le sax nag kon mën nañoo jàpp ni xaritu kii di Meta la woon. Journal bi di Libération nag di xam ne ni kon moom góor si de daal dinañ koy teg loxo ba defeere ko niki altine bi ñu weesu. Itam am na beneen suspect sax fi mu ne nii ñu ngi koy topp ci boobule mbir. Brigade de gendarmerie bu Kolda nag moom moo yor yëf yi di wéyal investigation yi jëmale kon ci faatuk kii di Aminata Touré, ñu gën koo xam ci turuk Meta. Ci fàttali, moom ndaw si leen nag bitim réew la nekkoon, ñëwoon Sénégal nag ngir passé fi ay vacances am foofee ca diwaanu Mbour. Waroon a jaari Kolda nag ngir récupérer fa benn doom bu jigéen bi nga xamante ne moom la ko Yàlla dénkoon, waaye nag noonee lañ ko fekk ci benn àll foofee ca Saare Mbamba ca Kolda, mu ñàkk bakkanam. Enquête bi nag li mu fësal jamono jile mooy ngóor sile di Bey Kandé nga xamante ni teg nañ ko loxo jamono ji, xamoon na bu baax a baax victime bi le di Meta, ndax jot nañu échanger ay yooni yoon téléphone ba noppi sax nag moom mi dafa daal di rek fenn enquêteurs yi. Gannaaw ba ñu ko waxee kon mu tracé itinéraire am, maanaam fa mu nekkoon ci diggante 2 fan yi nga xamante ni ci lañu fekk Meta daal di ñàkk bakkanam. Waaye ginnaaw bu ñu defee bornage wu téléphone am, la mu wax ak li nga xamante ni moom la enquêteurs yi gis ndiroowul. Maanaam ci enquête préliminaire bi, moom mi la di Bey Kandé fam doon wax takk der yi ni fa la nekk, nekk fa woon dëgg-dëgg. Ci fàttali nag autopsie bi li mu fësal jamono ji moo di ndaw si di Aminata Touré, ñu doon ko wax Meta, dañ ko daal di xamloo, assommé ko ba noppi nag daal di koy dóor ak benn objet boo xamante ni kon objet buy gaañaate la. Noonee la ci jëlee kon ak faatoom moom mi la di Meta Touré. Ab enquête nag jëmale ci faatoom mi ngi woy ba tey foofee ca gendarmerie bu Kolda. Ba tey ci lee xibaar, dem ba foofee ca diwaanu Touba, ca hôpital bi la di Matlaboul Fawzeyni.
Nii fi mu ne nag coow daanaka daal dina fay juddu dox ci diggante benn njabootuk xale bu jigéen bu fa doon nag wasine ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ña ko doon rawale. Gannaaw semaine bi ñu weesu nga xamante ne nag ay doomi sénégalais yu bare bari ñu nga woon foofee ca Touba di def lii di màggal gi. Moom ndaw si rek wuyoo ci turu M Mbodj, nekk xale bu jigéen boo xamante ne kon ñu ngi xam ne ci ay xibaar ba mu amee bagam sax yàggul dara. Moom mi leen nag gannaaw ba mu doon wasin ca boobu lépp hôpital dafa ñàkkee bakkenam. Bu ñu sukkandikoo ci ak njabootam li ñu xamle, médecin yi ko doon traité nag daanaka seen loxo génnu ca. Ki nga xamante ne nag moom mooy waajuram bu jigéen di wuyoo ci turu Soxna Dia nee na bésub àjjuma la ñu évacué doomam jëlee foofee ca hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ki nga xamante ne nag kon moom moo nekkoon chef ñu ko doon toppatoo, lam leen xamaloon mooy bu ñu opéré doomam ji ndax dafa am hypertension. Teewul nag ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo ko doon suivre daal di koy defal opération ca bloc ba. Te moom mi di Soxna Dia di yaayu xale bu jigéen bi nee na loolee yëgu ci dara, te bañ koy def itam seenu patron nekkul woon ca bërëb ya. Rax si dolli nag muy xam ne ni li ko gën a metti mooy bu mu ñëwee ca ñoom ñi lee di wax ak ñoom, dañ koo dàkk ca bërëb ya dàkkin wu ñaaw. Fi mu ne nii nag moom doomam jilee di M Mbodj di liir bi mujjee nañ ko sauvé, waaye yaayam moom moo ca ñàkk bakkanam ak njabootam nag mer ba futtu lañu def. Yaayam jilee di Soxna Dia ak i frère am nag ñu ngay interpellé ministre de la santé. La ñu bëgg mooy mbir mi ñu leeral ko ba mu leer. Lu ko mooy nag ñoom daal dinañu xam ne ni kon daañu dem ca kanamu yoon ngir rek justice daal di def liggéeyam, ndax seen doom jile di M Mbodj ñu daal di ñàkk. Njortu nañ ni kon ña ko doon toppatoo seen loxo génnu ci ak faatu. Ñu woy ba tey ci lay xibaar, dem ca diwaanu Tambacounda ak jéeya jëfa daal di amee jëmale nag ci benn militaire bu wee ci turu Pierre Marie Bassène. Moom mi leen nag militaire de première classe la, ay atam mi ngi tolloon ci 30 képp. Dafa ñàkk bakkanam ci ay anam yu métti métti ndax benn oto moom moo ko daal di mbëkk, muy ab oto particulier marque Toyota moo ñëw daal di nag dal ci moto ba mu doon dawal. Yëf yi nag mi ngi xewee woon foofee ca lu tollook pont wu cimetière Médina Koura foofee ca Tambacounda. Moom mi leen nag di Pierre dafa nekkoon ci ab moto boppam te nekkul woon itam en service ba accident ba di am. Li ñu xam ne ci ay xibaar mooy stade la doon dem nag ngir assister match championnat yi ñuy wax navétane. Noonee nag la taseek benn oto boo xamante ne ni kon dafa doon doublé ñaari camion, faf daal di nag dalaale ci ki nga xamante ni moom mooy Pierre mi doon ñëw ci sansam, ñu daal di mbëkkante kanam. Moom mi leen nag gaañu gaañu yu metti moom la ci jëlee. Ginnaaw ba ñu ko nag évacué hôpital bu Tambacounda ak ñii di sapeur pompier yi, dafa mujjee ñàkk bakkanam, succombé ci ay blessure am. Ak ki nga xamante ne nag moom mooy chauffeur ba, moom mu ngay wuyoo ci turu Mamadou A Diallo, moom mi def accident bi. Jamono ji nag police daal dina koy teg loxo ba defeere ko, di ko toppee homicide involontaire. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.